Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.
Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julliwaat ci yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, di santaat bu baax a baax Serigne Touba Seexul Xadim, tey njukkalaat bu baax a baax sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñoo ngi siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax Serigne Mountakha Bassirou, xalifatul amin tarixatul muridiya, di ko ñaanal baax a baax sunu Borom kàttanal ko te yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanale Serigne Amdi Mudu Mbenn Fall mi mu xoolee jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem kilifa dine yi ci réew mi yëpp. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar mboolem njabootuk Serigne Touba Seexul Xadim Cheikh Mat Bamba gépp. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar bu baax a baax Serigne Moustapha, ñoo ngi koy siyaar bu baax a baax, xalifa Serigne Mbacke Soxna Lo, di ko ñaanal bu baax a baax gudd fan ak wér. Waaye kon ñu ngi fii ci kër Baye Ridial Seck Ridial bëgg Bamba, ñu koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal tawféex, di ñaan sunu Borom kàttanal ko bu baax a baax moom Baye Ridial Seck te defal ko tawféex ak wér, barke Seexul Xadim Seex Mat Bamba. Noonu la ñuy siyaar bu baax mboolem jëwrini kër gi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, ko si mel ni Serigne Seex Fati Seck Ridial, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawféex. Waaye fàtte wuñu benn yoon Serigne Sam Seck Ridial, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawféex, ak Serigne Seex Ami Seck, ñu ngi koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawféex, ak mboolem jëwrini kër gi. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di siyaar bu baax sunu DC Serigne Mortala Fall, di ko ñaanal tawféex ak mboolem personnel bi yëpp. Kon ni leen ko waxee rek, ñu ngi ci émission bi nga xam mooy émission ndogul ndaanaan yi. Tey nag ñu nekk fii ci kër Baye Ridial Seck, ñu koy siyaar bu baax di ko ñaanal tawféex, fekk fii soxna Bintu Sikrula, macha Allah, di soxna soo xam ni kenn dootu leen ko présenté ci wàllu yëngu bu am solo bi nga xam moo ngi koy yëngu fii ci kër Baye Ridial, rawatina si sikar su am solo si nga xam ne saa su nekk moo ngi ci béggal ñi nga xam ne ñu ngi koy wettalikoo saa su nekk. Xam naa ngir njëkkanteeg li nga xam mooy taa bi rek, jox soxna Awa, bu ko defee mu ñëw nuyoo ko téléspectateurs yi nga xam ñu ngi siifur Benno 28. Soxna Awa Dia, bisimilah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ayyuhal musahiduna alkiram, usallimukum atahiyatul islamiyya allah wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma sante Yàlla, julli ci sangu sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daal di sant ku tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Mustafa, di nuyu ak di ziar xalif général kulu murid Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom daal di koy defal ku la say in Mountakha bi jaay sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu laa koy ñaanalee bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, koo mën ci doon ci biir réew mi, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Waaye nag di nuyu ki nga xamante si nii moo di Baye Ridial Seck Gëm Bamba, ñu ngi koy nuyu bu baax bu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom mu daal di koy defal gudd fan bu ànd ak wér gu yaram ak mbooleem njabootuk Serigne Amdi Seck Ridial yépp. Tey nag ñu ngi fii ci biir kër Baye Ridial Seck Gëm Bamba.
Ñu ngi leen di ziaraat bu baax a baax. Comme ni nga ko waxee, ñoo ngi ci émission bi nga xam mooy émission ndogul ndaanaan yi. Tey nag ñu nekk fii ci kër Baye Ridial Seck bëgg Bamba. Bu ko defee, soxna Bintu, laataa ñuy dugg ngay nuyoo rek, da ngay ñëw yëkkatil ñu Sikrula ngir ñu ubbee ko li nga xam mooy jataay bi. Bisimilah.
Rijaalu rijal awali sirti min xalifa sani. Sëriñ bi bu ñu tànqam lu ci ñaan, ngir yow rekk lañ war a ñaan. Rijaalu rijal awali sirti min xalifa sani. Sëriñ bi bu ñu tànqam lu ci ñaan, ngir yow rekk lañ war a ñaan. Bu Yàlla xamewul ci ñaan, làmmiñu góor ak bu jigéen ñi, yaral nu jëmm yeeg njaboot gi, defal nu ci barke bu làmmiñ dugul, ñoo dil nu ngëneel mu sax fi ñun, góor ak jigéen bu kenn bew. Yaa dëddu àdduna ki xemam tiifam, dëgmal Yàlla sa buur ak mbootam, liñ la ñaan defal ñu ko, ngir yaa fi nekkal ñépp.
Liñ la ñaan defal ñu ko ngir yaa fi nekkal ñépp.
Macha Allah, am na solo soxna Bintu ci sikrulaa bi nga xam ne yëkkati na ko, muy lu am solo di baatu laa ilaha illallah boo xam ne ku xam kër Baay Rijaal Seck xam ko ci ak tudd yàllaam goo xam ne mi ngi ko fi amal saa su nekk, muy lu am solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Xam naa rek nga ñëw nuyoo ko mboolem ñi nga xam ñu ngi ñuy siifur ci Benno 28.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barke Seex Mor Rijaal sama sang, maa ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, képp ku fi teew ak kuy dégg suñu kàddu, di jiital ci ziyaar bi Sëriñ Rijaal Seck Gëm Bamba, suñu baay lañuy wax ñun ndax moo ñu yar. Di ko ñaanal gudd fan ak tawfeex, di ko ñaanal mboolem axlu Rijaal yëpp. Di ziyaar ki seen kilifa Sëriñ Mor Talla Fall, moom it di rafetlu ay jotaayam bu baax a baax, ndax mi ngi ñuy topp bu baax a baax. Di leen ñaanal jàmm ak tawfeex, di leen masaw ci jéego yi yi ngeen jéggi ba ñëw fii, ndax xat na te waxtu koor lañu nekk. Waaye ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Di ziar xarit yeeg soppe yi ci réew mi ak bitim réew ñëpp, di rafetlu émission bi.
Jërëjëf soxna Bintu, macha Allah ci nuyoo bu am solo bi nga xam ni nuyoo na ko, muy lu am solo ci kàddu yi dal geek ya ci aju, macha Allah, muy lu am solo. Soxna Bintu, rapidement tey buñ bëggoon xam kan mooy soxna Bintu Zikrullah, naka la ñuy def?
Soxna Bintu, bu ngeen ko bëggee xam, moom mi ngi nekk ab rijaal, Bintu Rijaal Sekk Zikrullah. Sëriñ Amdi Sekk Rijaal la ñuy wooye, waaye wooye waajuram bu góor. Soxna Ami Sekk la ñuy wooye waajuram bu jigéen.
Dëgg la.
Mu juddoo Gerle Sekk, yaroo Gerle, jànge fa tudd yàlla.
Ndeysaan, macha Allah, Gerle la juddoo, màgge fa, muy lu am solo. Kon soxna Bintu, ci say jaar-jaar ci wàllu ndaw en tant que doomu soxna, maanaam ci njàng mi ak ya ci aju, ndax buñ bëggoon xam lan nga jàng ak noo doore sam njàng?
Soxna Bintu nag tuuti la jàng, xanaa li mu jàng ci ay waajuram muy yar ak teggin ak taalibe ak turu yàlla. Ndax moom yàlla dafa dogal ma nekk ku teel a bëgg sikar. Tuuti laa def école, génn di topp turu yàlla wi, di topp daayira yi ci kër gi. Ay mag laa fekkoon, nekk xale bu ndaw ci seen biir. Ci noonu nag laa toppe ci ñoom ba yàlla dogal turu yàlla wi wisi ma. Dañuy wax loo bëgg jàpp nag mu jàpp la. Njàng mi moom soriwut.
Ndeysaan, macha Allah, sunu la déggee njàng mi soriwut en tant que doomu soxna, nga waroon xam naa nekk ci liggéey bi ak ya ci aju, xam naa moo la gàllankoor ba tax na njàng mi soriwut.
Man sama baay daan def lu mu feral joxe, lu xàmmee mu jox mu joxe la. Ba mu des man.
Ndeysaan.
Suma waa kër baay mën naa ni man la ci sama yaay yar. Moo taxit may sama xaritu yaay.
Dëgg la.
Di ko ñaanal yàlla guddal fanam, mi ngi ñuy dégg, wéral ay cëram. Ndax wax dëgg yàlla lu nekk ci man it moo ko ci def. Sant naa bu baax a baax sama waajur soxna Ami Seck.
Am na solo. Kon xam naa bu ko defee rek, buñ bëggoon xam tey nan nga doore Zikrullah bi, booba da ngaa nekk xale, ak lan moo la ci poussé ba nga dugg ci li nga xam mooy Zikrullah bi?
Moom dama nekk xale, fekk fi ay mag, comme ni ma la ko waxee woon, ñuy nekk ci kër gi di daayira, di def seeni daayira, may topp si ñoom. Booba sikar benn nit ngàbb micro amul, dañ daan groupe lu mat cinq personnes ba six ñooy jiite sikar si. Su ma ñëwee ñu teg ma ci seen kanam, xam ni bëgg naa sikar. Sëñ Rijaal xool loolu, xam ni man ku bëgg sikar laa, mu boole ñu ak jëwriñ ju ñuy wax Seex Gay Rijaal. Ndeysaan, moom yàlla na yàlla guddal fanam. Ci ñi ma jàngal sikar la bokk. Indi ko ci kër gi, moo ñu jàngal sikar. Muy may fental ay air, di ñu bindal ay xasida. Raxmaanu raxim la ma njëkk a bindal, ci laa njëkk a am air.
Ndeysaan, jërëjëf. Xam naa soxna Awa, bu ko defee ñàkkul ay question yoo xam ni bëgg na ko am, incha Allah.
Ndeysaan, ñu ji ko jaajëfal moom ki nga xamante si ni moo di soxna Bintu Seck Zikrullah ci réponse yooyu nga xamante si ni am na solo loolu, mu daal di koy baaxee ñi nga xam ne si ni ñooy seetaan Benno 28. Waaye soxna Bintu Zikrullah, dégg naa ngay wax ni nga xamante si ni moom nga dooree njàngum muy Zikrullah bi nga xam ne moom ngay def, mais buñ bëggoon a xam ci yan année nga door loolu nga xamante si ni moo di Zikrullah bi.
Xanaa comme ni ma ko waxee, sama baay bi muy génn àdduna, comme ni ko sëñ ñi ko kilifa yi yoo jiitu waxe, booba xàmmewuma lu bari. Suñu Rijaal lañu bàyyee, moo ñu yar. Sama papa mi ngi dégg àdduna 92, bu maa ngi am 7 at.
93, 94, 95 ma commencé sikar. Ay 15 at yooyu ci laa doore sikar ba jamono yi may waxe yow maa ngi yëngu ci turu Yàlla wi.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Bintu ci réponse bu am solo boobu nga xam ne moom nga ñu daal di jox. Comme ni mu ko waxee, nee na bi muy door Zikrullah bi mi ngi am ay 7 at. Mu den loo xam ne si lu ama am solo la, macha Allah. Mais suñ bëggoon a xam soxna Bintu Zikrullah ci nan la dooree, ci lan la njëkk a dooree li nga xamante si moo di Zikrullah bi, ci lan?
Nee naa la Rahmaanu Rahim laa njëkkee sikar, mooy li ma leen wax sànq, Seex Gay Rijaal moo ñu moom la ñu sëñ Rijaal boole, moo ko doon bind bu feruma ijji bu baax sax, di ñu ko ijjantul ba ñu mokkal ko, muy rabbi bi ma yesro boobu lañu njëkk daajal. Ci laa njëkk commencé sikar. Ñu dem tuuti yaa ma ñero bi ngeen di dégg ci réew mi ak bitim réew. Maa ci sant Serigne Touba bu baax nag, am ci loo xam ne nag jàpp naa nit du ko am ci tur Yàlla. Yaa ma ñero boobu ci kër gi laa ko fekk, air boobu mooy ñoom comme ni ma koy waxe sax duñ ko woon waxe noonu, waaye ma ñëw jubbanti ko, jàng yaa ma ñero mi dugal ko ci awkat yi, fekk si ma ñu répété ko, continuer noonu ba ci cassette bi biñ koy génne, sëñ Rijaal taamu mu dem ci cassette bi, moo waral tey yaa ma ñoro bi dox ba léegi.
Ndeysaan, jërëjëf soxna Bintu Seck. Mais bañ bëggoon a xam yan jafe-jafe, yan xat-xat moom nga dund, nekk gone dugg, nekk jigéen dugg ci milieu boo xamante si nii milieu sikar la, ñu gën koo xamee ci góor Yàlla yi lañ ko gën a xamee, nga nekk jigéen dugg ci, yan xat-xat mooy yi nga xamante si nii jot nga ko see dund ci diggante boobu noonu?
Man nag sant naa ci Yàlla bu baax ak see xam di suñu waajur wax, ndax daf ma ko yombalal torop. Li may doon doon xale moom bi ma commencé amu ci yenn jafe-jafe ba jamono yi may waxe yow, ndax sama door sëñ Rijaal Gëm Bamba moom daaf daañu fental ay air duñu jox sëriñ Seex Fatim, sëriñ Sam mi. Waaye nag Yàlla ni Yàlla ubbee baat bi, macha Allah, ni la ubbee xel mi, may dem ak sama bopp. Air bu ma boo dégg ma yëkkati ko sama laam mi rek, maa ko fental sama bopp. Ak ëtt boo ko mën di dégg rek, Bintu Rijaal la ko sikkar. Du ma sikkar air bu ma fentu, lu dul ne air bi ma jànge sikkar te fekk ko ci kër gi. Lu dul loolu, air boo dégg ma sikkar ko rek, maa ko xalaatal sama bopp. Loolu ndimbalu Yàlla la ak sëñ Rijaal. Amu ci yenn jafe-jafe ba léegi, maa ngi ci sant Yàlla bu baax.
Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf yaa Seyda Awa Dia, jërëjëf soxna Bintu Zikrullah, muy lu am solo loo xam ni yéen a ngi ko doon wax. Soxna Bintu, bi ngay door li nga xam ni mooy sikar bi, da nga doon sikarantu nii wala boog booba am nga ñoo xam dañoo topp ci sa ginnaaw di la aw ak ñoo ngi yoroon ay xiin, wala boog da nga doon sikar simple nii rek?
Sikarantu maanaam aw sikaru comme nii sikar ci kër gi. Ma daan fu ma ko masaan dégg moom lu may def dagg naa ko ñëw. Seex Gay moom ma lay wax, Seex Gay Rijaal moom ma lay wax. Bangumaan la yoroon fi ànd xaritam bu naan Seex Fay la, yaakaar naa suma juumul. Kooku mi ngi nekkoon sa national. Ci kër gi lañ daan nekk, ma nekk xale bu tuuti, suñ masaan commencé rek ñëw naa di aw. Ci lañ ma bàyyi xel ni kii ku ko jàppale dina nekk sikarkat. Ci noonu laa toppee ci ñoom ba ci daayira yi nga xam ne ay ñi ko yoroon léegi ay meer lañ. Su ma masaan toog ci seen wet di sikar, dañ daw ma jot sax seen, suñ masaan def ni seen loxo yi sax duñ laal sama bopp. Ci noonu laa topp ci ñoom nag ba Yàlla dogal ma xam yoon wa.
Macha Allah, am na solo. Jërëjëf soxna Bintu. Ba léegi soxna Bintu, nekk ndaw di sikar, bi nga koy door say programme, ndax mën nga noo wax foo ko doore?
Man nag samay programme génnut ëttu sëñ Rijaal bi ak yeneen programme lu dul programme sëñ Rijaal da moo nekk sama programme. Moom fu mu doon, ndax damaa nekkan sama néegu sëy. Su masaan soxla dafa may woo ma ñëw. Su ma paree damay delluwaat jaamu ji Yàlla. Musuma am programme fenn.
Ndeysaan.
Ndigalu sëñ bi.
Dëgg la, am na solo, macha Allah. Kon daal su ma la déggee, say programme génnul atub Serigne Rijaal Seck bi.
Sëñ Rijaal yi rek. Moo xam beneen ëtt la, waaye génnul ndigal sëñ Rijaal.
Ndeysaan, muy lu am solo, macha Allah. Ci wàllu sikar bi ba léegi, comme ni ma la ko waxee léegi, bi nga koy door metti woon na en tant que ndaw boobu, sikar bi yaakaar naa yombul, rawatina ak soxna booba bariwul soxna yoo xam ne ñu ngi leen di gis ñuy sikar. Mu doon lu metti woon loo xam ne yaa ngi ko doon dund booba. Ndax da nga amoon soxna yoo xam ne dañoo fixé woon di ñëw ci yow di la aw, wala boog ko maanaam ay góor Yàlla ñoo la doon aw, wala noo doon dundee li nga xam ne mooy Zikrullah bi ba tax na Tey nga agsi fii nga xam ni fi nga agsi mu doon macha Allah foo xam ni jamono ji ñëpp a ngi lay bàyyi xel ci sikkar bu am solo bi nga xam ni yaa ngi koy bàyyi xel, rawatina fii nga xam ni mooy ëttub Cheikh Ridial Seck bi, muy lu am solo macha Allah.
Fii nag sëñ bi sikar moom dafay fekk baax. Dama ko bëgg waaye dama fay nekk ñu ko bëgg comme man. Soxna yi nga gis ñu toog ni soxna Awa Kan mee di jëwriñ ñi di soxna sëñ Rijaal su mag. Ak ay rakkam. Ñoo ak man ak ñoom ñoo daan ànd di sikar. Ginnaaw soxna yooyu nekk ay mag, ay soxna Sooda Sekk Rijaal mais ay soxna Bintu Amdi. Ñoo fi yoroon ay daayira Rijaalu Laay. Ay soxna As Sekk, ay soxna Jooja Jabaay. Ñoo nekk ay mag ñoo xam ne ay magi murid lañ ñu bëggoon sikar.
Dëgg la.
Ma nekk xale ci seen biir, waaye lu dul loolu moom maa ngi ko ànd ak soxna yi. Ba ci soxna Adama Diouf ñoom ak soxna Asey, wax dëgg yàlla kër gi moom macha Allah. Sikar moom ñëpp a ko bëgg.
Ndeysaan. Acca am na solo macha Allah. Xam naa bu ko defee du ñàkk da ngay ñëw rek yëkkatil ñu ci Baye Rijaal bu am solo boobu nga xam ni génne woon nga ko fi, nit ñi nam mu nan ko lool nag jamono ji macha Allah, muy lu am solo nga yëkkatil ñu ko ci 2 minutes rek laataa ñuy wëree li nga xam mooy jotaay bi.
Baye Rijaal la ilaha Abo Rijaal fu la góor ñi deti dabe. La ilaha illallah Seex Baay Rijaal. Seex Baay Rijaal tay ma jiin la. Baay Rijaal njin man daan jin na be. La ilaha illallah Seex Baay Rijaal. Seex Baay Rijaal tay ma jiin la. Baay Rijaal njin man daan jin na be. La ilaha illallah Seex Baay Rijaal. Jàmbaar Baay Rijaal. Sëriñ Mbàkke fu la góor ñi deti dabe. La ilaha illallah Seex Baay Rijaal. Jàmbaar yaa man yaramu sabihan Seexi Ahmadu Bamba. Yaa man yaramu sabihan Seexi Ahmadu Bamba. Yaa man yaramu sabihan Seexi Ahmadu Bamba. Rumtul maala fasallim li Seexi Ahmadu Bamba. Ma waladat xatu unsa wanaka Ahmadu Bamba. Innal maarifa kullan min bahri Ahmadu Bamba. Xujba wujudi jamian fi asri Ahmadu Bamba. Wa hum kamislihi ayunin wal bahru Ahmadu Bamba. Inna sayo jamian yalu Ahmadu Bamba. Falaysa yakhliqu marun yuhibbu Ahmadu Bamba. Walaysa yus'idu sakhsun in kana bakhid Bamba. Falaysa yubsiru timsun ila bi ahyuni Bamba. Asu ayusi walaysu Allah yusi Ahmadu Bamba. Samsu samasi wa nafsu nufusi Ahmadu Bamba. Bahrul buhuri wa sadru suduri Ahmadu Bamba. Innal fadaila kullan Seexi Ahmadu Bamba. Innal fadaila kullan Seexi Ahmadu Bamba. In kunta taliba ilman sabli Ahmadu Bamba. Aw kunta rahi majudin fasnah li Ahmadu Bamba. Aw maraman birasadin alayka Ahmadu Bamba. Wa in aradka humum ayyamim li Ahmadu Bamba. Wa in dahatka khutubun ayun khiska Ahmadu Bamba. Nurul murid wa
Seex Bamba, Seex Ahmadu Bamba.
Nurul murid wa narul maridi Ahmadu Bamba. Laysul udati wa isul hudadi Ahmadu Bamba. Lidini lahi sururi Seexi Ahmadu
Seex Bamba, Ahmadu Bamba.
La juhulin abi hisbi Ahmadu Bamba. Man lam yurid bi ulumin fa kayfa yunkiru Bamba. Lana kharaib fadlin bi Seexi Ahmadu Bamba. Wasal manaqibatu Bu Ahmadu Bamba alayhim alayhim ridwaanu Maliku Bamba Sëriñ Rijaal doy nga jaal lay lay la la Seex Baay Rijaal
Seex Bamba, La góor ñi deeti dabe.
Seex Baay Rijaal fu la góor ñi deeti dabe.
Macha Allah, soxna Bintu, ci Baye Rijaal bu am solo boobu, yaa man yëroo bi nga xam ni namoon nañ ko trop, muy lu am solo, macha Allah. Soxna yi ci aw bu am solo bi, macha Allah, waaye ci tëgg mi nga xam ni jaar na yoon, tarkalla, ku nekk xam na ko. Bu ko defee soxna Awa rek nga ñëw, noo gisee li nga xam ni mooy njàng mu am solo mi nga xam ni jàng na ko, muy Baye Rijaal bi, muy yaa man yëroo bi nga xam ne raar na trop, gëj nañ koo dégg.
Mais soxna Bintu Seck, ñi nga xam ne si ni gars yi nga xam ne ñoo bëgg soxna Bintu Seck, di bàyyi xel soxna Bintu Seck boobaak léegi ñuy xaar ngay génnewaat leneen loo xam ne si ni bokkut ak soo boobu, lan moo waral loolu?
Mi ngi ñëw, wax naa leen ko sànq ci sama biir wax, nee naa leen xam nga buñ la tegee fi bërëb ngay jaamu Yàlla sañoo yenn yi moo waral loolu rek, waaye suñu xelañ ci xarit yi, suñu xelañ ci soppe yi, xam ne ni ñi ngi ñuy xaar fu ñu toll, waaye incha Allah ñoo ngi ñëw.
Ndeysaan.
Bégal soppe yi, xarit yi yëpp.
Jërëjëf soxna Bintu, macha Allah, comme ni nga ko waxee, son bi raar na raarut, mais comme ni ko soxna Awa waxee rek, depuis ñu ko gëjee dégg ba léegi mu doon loo xam ni ñoo ngi ko doon laaj fu nekk, maanaam ndax maanaam booba léegi da ngaa génneetul beneen son wala boog son bi moom da nga ko génnee rek mu xaw laa tënk ba tax na booba ba léegi depuis yaa man yëroo bi pour ñu dégg soxna Bintu sax jafe na lool. Comme ni nga ko waxee, ñun animateurs yi nga xam ne ñoo ngi animé saa su nekk dañuy laajte kii di soxna Bintu moom fan la nekk, foo nëbbu woon daal, maanaam ban géej laa dégg, loolu daal la ñuy laaj.
Maa ngi woon Gerle Seck. Maa ngi nekkoon Gerle Seck. Soriwuma woon nag, waaye comme ni ma leen ko waxee rek, dama amagul woon digal pour defaat beneen kaset. Waaye nee naa leen yàggatut, incha Allah. Ñoo ngi ci.
Yàggatul, yaa ngi ñëw génnewaat lu bees tàq la ni xaaraat. Wala lan ngay waajal jamono ji ba tax nga ni yaa ngi ñëwaat?
Yi fi jaar bëri na. Yi neex, air yu neex yi bëri na, air yu bees yi bëri na, maanaam ñun booba léegi tooguñu. Ñi ngi fent, ñi ngi xalaat, ñi ngi sikar.
Dëgg la.
Boobu ngeen depuis son bi génne ba léegi, dalluwuñ de.
Rijaalu laay muy lu am solo, macha Allah. Soxna Bintu, ginnaaw loolu mu mel ni soxna nga, yaa ngi ci néegu sëy, muy lu am solo, macha Allah. Soo dee am programme ci kër gi, nan nga koy gérer ak li nga xam mooy ay ak ya ci aju?
Loolu moo ma tënkoon nag. Waaye jamono yi may wax ak yow, sëñ Rijaal Sekk dolli na xeewal yi. Yàlla dogal na fi ma doon jaamu Yàlla, suñu boroom weddi na ko. Jamono yi taal bi sëñ Rijaal Sekk laay àndal di jaamu Yàlla. Mu gën maa bëgg sikar fuuf, gën maa bëgg tur Yàlla. Moo tax ma ne leen mi ngi ñëw incha Allah.
Ndeysaan.
Waaye ginnaaw loolu maa ngi sant sama tëggkat yee. Bu ma tuddee awkat yi ñoom laa ci war a teg. Mor Jigal Rijaal mais di jëwriñ gaay ak Baye Daam Sekk Rijaal, suñu leen tuddee rek mu yóbbaale ñëpp.
Dëgg la.
Nga xam ni foo leen ñu dégg rek galañ ñu sikkar lu neex rek, seen galañ lañu àndal.
Ndeysaan.
Macha Allah, yal na ne Yàlla lafal cet.
Muy lu am solo, macha Allah. Fi nga door dugg mooy ci tëggkat yi nga xam ne jamono ji ñoo lay tëggal, muy lu am solo, macha Allah. Ndax mën na noo xam ban année nga door see njàngum xiin dëgg-dëgg ba yëg ci sa bopp?
Man moom li ma la wax rek, dama fàttaliku daal nekk ci kër gi. Fekk fi si kër, bëgg si kër. Continué nag ba léegi maa ngi ci moom ba ma xàmmee ak léegi di Bintu Rijaal. Xàmmee ci sama kër waajuru góor gu jigéen ak léegi. Damaa bëgg si kër ba léegi maa ngi ci, bàyyiwuma.
Ndeysaan.
Waaw.
Kon daal buñ la déggee, benn son nga génneegul, muy yaaman yoroo bi nga xam ne way nga ko léegi, muy son bu am solo, macha Allah. Boobu son ban année nga ko génne ak bi nga koy génne ban jàppale nga ci am, maanaam kan moo la poussé ci son bi ba nga génne ko?
Son bi sëñ Rijaal moo ko taamoon 2004. 2004 lañ ko génne woon ci ndigalu sëñ Rijaal Sekk Gëm Bamba. Ma ànd ko ak soxnaam yee. Kaset boo ko gisee juróom benn lañu woon. Soxna Awa Kan mi ngi ci. Soxna Adama Diouf mi ngi ci. Soxna Asu Lay mi ngi ci. Soxna Saynabu Ñang mi ngi ci. Soxna Asay mi ngi ci.
Ak man mii di Yaama Njaro bi.
Ndeysaan.
Ci ndigalu sëñ Rijaal Sekk la woon.
Acca, kon ñàkkul soxna Awa, xam naa bu ko defee rek nga ñëw ci ay questions yoo xam ne war na ko posé soxna Bintu.
Jërëjëf Alaaji Fall. Buñ bëggoon a xam soxna Bintu Seck Rijaal ci milieu bi nga xamante si moom lay nekk muy Zikrullah bi, dañu gis ne daanaka ñi nga xam ne ñooy sikkar buñ génnee ay kase, surtout ci diwaan bi nga xam ne si lañ nekkee muy diwaanu Bawol, day jafe trop ñu génne waat ay li nga xam ne mooy ay single. Lan mooy waral loolu?
Ah, ñun de wax dëgg loolu moom jafewuñu, lu ci ànd ak ndigalu sëñ Rijaal daal yomb na lool, waaw.
Ndeysaan, jërëjëf. Mais dafa am dàkkantal boo xamante si nii dama koy dégg muy baatu Rijaal. Dafa mel damaa dégg nga wax ne dafa am benn troupe boo xamante si nii yéen a ngi ko am di ko woowee Rijaal. Ba dàkkantal boobu lan moo ko indi pour ñi nga xam ne si dañ koo bëgg a xam?
Rijaal mi ngi bàyyi ko ci suñu maam Mor Seck ma liggéeyal Serigne Touba ba mu soppil ko turu, jox ko, takkal ko garaatu Rijaal. Foofu la Rijaal ji bàyyi ko. Moo tax ñun suñ koo ci woo sax te eggoo ca Rijaal ji, waxoo ko la ko neex. Sëñ Mor Seck Rijaal moom la Serigne Touba takkal garaatu Rijaal bi. Moo tax ñun ñii di ay sët ak doom yi ñëpp di ay Rijaal, góor ñi di Rijaal, jigéen ñi di Rijaal, soppe yi sax ay Rijaal lañ. Ñun programme bokkut ak suñuy bis yi répété, dañuy répété.
Macha Allah, am na solo ci question bi Cheikh Bassirou, muy lu am solo sunu cameraman bi, macha Allah. Soxna Bintu, ku ni Kër Baye Rijaal wax Zikrullah, ndax dafa am ñeneen ñuy ñëw di wàllu ci Kër Baye Rijaal Zikrullah, wala bokk yéen ñi nga xam yéen ci kër gi rek yéen a fi yëngu à chaque fois?
Waa kër gi am na taalibe ñu mën yuy sikkar. Taalibe yi nag ñooy sikkar moom. Ñoo ci ëpp doole, waaye am nay soppeetim. Sëñ Rijaal dafa yaatu ginnaaw. Ni mu amee taalibe noonu la amee ay soppee. Te ñun waa kër gi ni ñu bëggee sikkar di ci yëngu noonu la, loolu la soppee yi xemmeem ba duñu fekk si ci kër gi. Moo tax ñoom buñ ñëwee dañuy tudd Yàlla comme ñun.
Dëgg la, macha Allah, mooy lu am solo. Soxna Bintu, su ma la déggee mosoo am beneen sortie boo xam ni du Kër Baye Rijaal Seck, muy lu am solo, macha Allah. Soxna Bintu, est-ce que am na ñeneen ñu lay demandé pour nga ñëw defal leen programme, ñu am cant wala boo ko am jour boo xam ni dañ ko war a fanaane te taamuwun ci kenn ku dul soxna Bintu, ndax loolu am na?
Loolu bëri na, waaye ba léegi mënaguma jóg pour def ko.
Maanaam
Tiwaawoon dama fi am samay soppee, samay xarit Cees, fu nekk ñuy jokkoo man pour bëgg may teew seen bis. Waaye Yàlla dogalagu ko.
Yàlla dogalagu ko, muy lu am solo, macha Allah. Loolu ñàkk ci ndigal la wala boog temps bi moo la xoj ba munoo génn pour amal yeneen programme?
Temps bi moo ma xojoon rek.
Temps bi moo la xoj, waaye du ñàkk ndigal loo xam ni da nga ko am pour mën a génn. Mais ñàkkul yaa ngi programmé loo xam ne yaa ngi génn pour nit ñi gën a xam kan mooy dëgg-dëgg soxna Bintu Seck Zikrullah.
Waaw, loolu moom ci laa nekk moom. Ndax fu ma sañoon xarit yeeg soppe yi fu ñu toll dañuy gën a kontaan. Moo xam nga maa ngi ciy xalaat di ko bàyyi xel bu baax a baax.
Dëgg la.
Man tur Yàlla bi moo may dundal.
Soxna Bintu, macha Allah, mooy lu am solo. Ci weeru koor la nekk, ba tax na sax ñu jël émission bi tudde ko ndogul ndaanaan yi. Ku leen xam, xam Kër Baye Rijaal, xam ko ci ndog yi ak ya ci aju, muy lu am solo, macha Allah, ci digisement yu taaru yi. Boo xoolee kër gi taarkalla ba ci photo yi, muy lu am solo. Nan ngeen di gérer li nga xam ne mooy Zikrullah bi ak joxe ndog yi?
Sikar bi dafa am programme. Suñuy door waaj a dem. Abo Rijaal bii na nga koy dégg. Boobu mooy jib ci kër gi. Maase bañ yanu dab yi ba bëgg mu génn. Suñu demee ba ñëw, Abo Rijaal bi mooy continuer.
Dëgg la.
Programme sikar bi am ci biir kër gi soxna yi, guddik àjjuma lay doon. Guddik àjjuma bu nekk soxna yi moom ñoo koy tudd Yàlla fii ci kër gi. Suñu ñëwee balaa Abo Rijaal bi jib, góor Yàlla yi.
Dëgg la.
Ñu jox kenn mu barkeelu.
Mu barkeelu.
Ba heure bi jot, waaw.
Muy lu am solo, macha Allah. Kon daal su ma la déggee, daayira ngeen fi am boo xam ni chaque vendredi incha Allah ci guddi gi moom ngeen koy def ak mbokki soxna yi. Mais góor Yàlla yi duñ ci bokk.
Góor Yàlla yi bokkuñoo ak ñun programme, dégg nga ma la, dañoo am seen programme, ñun ñu am.
Ah, spécial seen programme. Waaye yéen daal vendredi bi ci guddi moom soxna yi ñooy yëngu fii ci. Ndeysaan, soxna yi ñooy yëngu fii ci kër Baye Rijaal Seck, muy lu am solo, macha Allah. Su ma la déggee, laataa ngeen a dem ci li nga xam ne mooy ndogu li, da ngeen di yëkkati. Ndax yow rek yaa fi yëkkati wala am na yeneen soxna yoo xam ñu ngi ci kër gi di yëngu ci li nga xam mooy Zikrullah bi?
Waaw.
Am na yeneen soxna.
Soxna yi ay sikarkat lañ. Ñu del siwaat waa di sant suñu kilifa yi, ci la ñuy doore. Sëriñ Sam Seck Rijaal mi fi nekkal sëñ Rijaal Seck Gëm Bamba ca mat ko lool nag, macha Allah. Sëriñ Cheikh Ami Rijaal, Ak ay rakkam, ay sëñ Moussa ñoom ak sëñ Ousmane, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir bokk ak ñun jotaay bi. Teg ci soxna Sooda Rijaal mais di suñu mag, nga xam ni ginnaaw sëñ Rijaal moom la. Ñoo ngi koy sant moom it, di ko ñaanal, ndax fu ñu taxaw ci tur Yàlla taxaw ci suñu wet. Di sant soxna Awa Kan ak ay rakkam, mbokki soxnaam yi mu bokkal kër gi yépp. Di sant jëwrin Moor Jigal Rijaal ak mboolem ñiy bàkk xiin yi mu àndal ñëpp. Di sant soxna Jooja Baay mi nga xam ne moom sikarkat la, moo nga dëkk ba geer la, bëgg sikar torom moom, fu mu dégg tur Yàlla lu mu doon jàpp bàyyi na ko pour teewe jataay boobu. Di ñaanal suñu yaay nag, mi ngi ñuy dégg, soxna Ami Ndaam, comme niñ ko waxee woon bi ñuy door bu baax. Moom it Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, yaatal wërsëg wi lool, yàgg ci kanamu njaboot gi. Di leen sant yéen it bu baax a baax, ndax lii ak yaatal la. Wax dëgg Yàlla am na solo, suñu xol sedd na, suñu xel dal na bu baax. Ngeen santal nu sëñ Mor Talla, di ko xamal ni bu ñu woowoon sax ñu ñëw nag, waaye ngeen jóg nag ci koor gi, dagg seen itte ñu fekk suñu, rëy na torop ci ñun. Waaye nag Yàlla nañu Yàlla teel suñu kóllëre te sàmmal ñu ko bañ mottali ci barki Seex Xaadim, barki Maam bi Jaar.
Ndeysaan, ñu di ko jaajëfal bu baax a baax moom ki nga xamante si nii moo di soxna Bintu Seck Rijaal. Tey moom lañ ñëwoon fii daat koy seet si ci fi nga xamante si ni moo di kër Serigne Rijaal Seck Gëm Bamba. Ñu di ko jaajëfal bu baax a baax a baax, di jaajëfal mboolem soxna yi nga xam ne si ni moom la àndal li nga xam ne moo di liggéey bi, di ko jaajëfal moom ki nga xam ne moo di Bas, suñu caméraman bi. Di leen jox ba dig dajee beneen numéro émission Ndogu Ndaanaan yi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf soxna Bintu, jërëjëf soxna Awa yaa Seyda, ñu ngi lay béggewaat bu baax a baax, di la ñaanal jàmm, macha Allah. Kon xam naa bu ko defee rek, soxna Bintu, ginnaaw buñ la sante, santaat bu baax a baax Baye Rijaal Seck bëgg Bamba, di ko ñaanal sunu borom kàttanal ko bu baax a baax ak mboolem jëwriñu kër gi, Serigne Sam Seck Rijaal, waaye Serigne Fat, Serigne Cheikh Fati moom itam Seck, ñu ngi koy siyaaraat bu baax a baax, ak Serigne Cheikh Ami moom itam di ko ñaanal tawfiix bu baax, ak mboolem soxna yi rek ñi nga xam jëwriñu kër gi lan, ñu leen di santaat bu baax, di leen gërëm. Xam naa bu ko defee rek dañ leen di jox dig daje incha Allah. Di sant bu baax a baax Serigne Bassirou, sunu cameraman bi, di ko ñaanal tawfiix bu baax, mu jàpp ci liggéey ba mu mucc ayib, macha Allah. Nee naa leen kenn du moom. Bu ko defee rek xam naa nga tàggatoog li nga xam ne mooy Zikrola bi ak mboolem ñi nga xam ni ñu ngi siifur Benno 28, émission Ndogul Ndaanaan yi nii rek lay demee ci Benno 28.
Bay Rijaal, la ilaha
La ilaha illallah, Seex Baay.
Abo Rijaal fu la góor ñi deti dabe.
La ilaha.
La ilaha illallah, Seex Baay Rijaal. Seex Baay Rijaal, tey ma jiin la.
Inum góor yow.
Baay Rijaal njin man daan jin na be.
La
La ilaha illallah, Seex Baay Rijaal.
Góor ñi de.
Seex Baay Rijaal, tey ma jiin la.
Inum góor yow Baay.
Baay Rijaal ñin man daan jin na be.
La ilaha.
La ilaha illallah, Seex Baay Rijaal.
Góor ñi de.
Jàmbaar Baay Rijaal.
Jàmbaari
Sëriñ Mbàkke fu la góor ñi deti dabe. La ilaha illallah, Seex Baay Rijaal.
Góor ñi de.
Jàmbaar yaa man yaramu sabihan Seexi Ahmadu Bamba, yaa man yaramu sabihan Seexi Ahmadu Bamba, yaa man yaramu sabihan Seexi Ahmadu Bamba, rumtul maala fasallim li Seexi Ahmadu Bamba, ma waladat xatu unsa wanaka Ahmadu Bamba minal maarika kullan min bahri Ahmadu Bamba xujba wujudi jamian fi asri Ahmadu Bamba wa hum kamislihi ayunin wal bahru Ahmadu Bamba inna sayo jamian Yaalu Ahmadu Bamba falaysa yaxliku marun yuhibbu Ahmadu Bamba.
Jërë ngeen jëf ba léegi. Kon bu ko defee, balaa ñuy tëj émission bi rek, incha Allah, ñu ñëw ak Serigne Sam Seck Rijaal. Bu ko defee mu ñëw andi ay kàddu témoignage ci soxna Bintu. Bisimilah.
Ak jàmm ju bari. Cheikh Ridial moom mu yar nu ci ak ronam. Waaye yar googu munu yar nag, moom personnel dafa xam li ko tax a jóg. Ndax sëñ Ridial bi mu leen di yar ci li mu leen di Yàlla.
Jaam Yàlla, yaakaar naa benn gënu cee kawe sikrullah.
Dëgg la.
Ndax bu dëggoo ak fayam xajut diggante asamaan ak suuf, comme ni ñu koy waxee. Moom ba Sëñ Rijaal, ba mu yëgee ne Sëñ Rijaal bëgg na loolu ci moom rek, la fexe ba am ci tur.
Dëgg la.
Ndax maam Rijaal kat, bi muy dem ci Sëriñ Tuuba, pas-pas ko yóbbu woon, waaye daa fexe ba muy ñëw mu indaale tur.
Dëgg la.
Kon nag moom, ba mu yëgee ne Sëñ Rijaal bëgg na ci ñoom ñu jege Yàlla, di ko di tudd turam wu sell wi ci wetam, di ko jàppale ci liggéey Sëriñ Tuuba bii, moom dafa am njàmbaar gu toll ni fexe ba am ci aw tur, mu ñu di ko wooye Bintu Sikrullah.
Dëgg la.
Kon nag loolu doy na sëkk te sa njàmbaar. Beneen bi ci dolli ko itam mooy taalibe gi ak woyof gi. Ndax bokk ak Sëñ Rijaal lépp, bari na ñooñ ci jamono ji tey bu doon ñoom la. Tey bu Sëñ Rijaal toogee droite, ñi ngi toog gauche.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye mënoo ñëw ci kër gi ba xam ndax taalibe la wala doom la wala sët la.
Dëgg la.
Ndax taalibe ak ndax cër bu mu jox Sëñ Rijaal ak i magam. Ay magam di soxna Soda Seck Rijaal, di sunu kilifa ñun ñëpp, ma nga ne toog, ñu koy siyaare moom tamit. Personnel di siyaare soxna Sëñ Rijaal yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi, ci soxna Awa Kan jiite leen, Mor Jigal Rijaal, mais nga xam ne tey doo ngay lax saay fi nekk yëpp moo leen jiital, ñu war a couvrir émission bi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare. Waaye moom soo dikkee ci kër gi, li ma gën a neex ci moom, waxuma la mu xam mission bi muy xaar, waaye li ma gën a neex ci moom mooy doo xam ndax kër gi lu mu fi doon, doo xam ndax doom la fi wala taalibe la fi. Li nga gën a yaakaar sax mooy taalibe la fi. Bokk ak ni ndey ak baay toppee ko noonu, ràññi ko noonu ci ak taalibe ak pas-pas ak njàmbaar, ba am fi aw tur nag, wax dëgg Yàlla loolu moom yombul tey, bëriwut fu ñu koy gis. Loolu nag jikkoom la ju rafet ak taalibeem gu rafet ak oyofam gu rafet, ndax loolu yombut, baa doole mënu ko. Kon nag loolu ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax a baax a baax. Man nag matuma ci moom seede, ndax day sama xarit, ñu tudde ko sama yaay, muy sama xarit. Matuma ci moom seede, mën naa wax ne sax mënuma wax ci moom. Da di dëgg nag moom comme Fatiha lay mel. Fatiha moom ñëpp a ko mokkal, waxtu nañu di ko tari, waaye du sàppi kenn. Kon dëgg yi nu wax ci moom, loolu rek la. Te leer na ma ne Sëñ Rijaal bu gëm Bàmba bu toogoon fii ma toogit, lii ma wax rek lay wax, ndax cër boobu rek la ko wan, wanu ko la neen. Amutuk bëgg, amutuk bañ. Moom daal Sëñ Rijaal la bëgg, maanaam ku ko bëgg moom la bëgg, maanaam la Sëñ Rijaal bëgg loolu la bëgg, lam bañit lool loolu la wan ginnaaw, kenn du ko ci seen. Ci ay programme yi addunaam yëpp nag, du sikkar si dong. Programme yi addunaam yëpp daal, lu mu ci mën a doon da ci am kilifa. Ñun loolu lan xam ci moom te man koo seede ci moom. Lii nii nag moom daf koo jàpp au sérieux, ndax turu Yàlla dafa nekk lu jafe. Ñu bari ñu koy sikkar sax xamuñu ko.
Dëgg la.
Ndax Yàlla ak màggam gi ak sellaayam gi ak fa mu nekk ak fa mu toll, maanaam nga dëkk ci di ko jaamu, jox ko ak xam lu jafe la.
Dëgg la.
Waaye moom boo dee déglu sikkaram sax day am fu mu la yóbbu. Yéen ñi ma bokkal prince bi xam ngeen ci dara, xam ngeen ne man sama indicatif national mooy Yaman Yërëmu, te moom moo ko sikkar. Boo demee Sen TV loolu sama indicatif national. Boo demee tamit RFM loolu sama indicatif national. Ndax sikkaram man day am fu mu ma yóbbu toujours. Maam yaram Yaman Yërëm boobu ba mu ko sikkaree yàgg na, maanaam xew na Sénégal toj fépp. Mais man toujours su ma koy déglu day mel ni démb la ko sikkar. Loolu noonu mu mel ci Yaman Yërëmu nag, noonu la mel ci mboolem eri sikkar yëpp. Moom daal daf Yàllaa ko dogal mu bëggal boppam sikkaru laa, ginnaaw bi ko ci magam ju baax ji xiiree. Moo xam ne àdduna leen rek nu fi indi mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Moo xam ne kon nag jaamu Yàlla gii dana ci jël fexe ba am ci aw tur, muy tudd turu Yàlla bi. Macha Allah, Yàlla na leen Yàlla lafal cet.
Amiin.
Ak njabootu Cheikh Rijaal gi fi toog ñëpp nag, muy soxnaam yëpp. Yoon woowu yi ma wax ci ñoom rek, woowu yoon lan jaar. Waaye moom daal bu ngeen ma laajee ci moom, lii rek laa xam ci moom.
Dëgg la.
Juddoom daal rafet na. Fa juddoom war na fa juddoom rafete, fa mu tegu, teg na fa tànkam. Am na mission bu koy xaar. Ci ku juddoo nu mel noonu, xam na mission ba, ma ngi ca teg tànkam, ñàkk ci ay caaxaan. Boolewu ko ak dara, boolewut kilifa ak dara, boolewut ndigal ak dara, boolewut pas-pas ak dara, boolewut ak taalibe ak dara. Du maanaam bëriwut nag ay wax ni nga ko gisee nii. Comportement boo ko xamee sax da ngay defee ne du wax. Loolu lépp nag xeetu ñàkk caaxaan la rek. Yàlla na ko Yàlla lafal cet, dolli koo defal jàmm, dolli ko defal ay xéewal yu baree baree bare. Kon nag comme temps bi mi ngi dem te da ngeen di dem jëm ci yeneen, yaakaar naa su ma doon fanaanee wax baat bu ma wax mën naa cee bañ a dellu, te lu ma leen waxee dëgg lay doon ci moom. Kon nag fajirikum ala la wa jàlla ki doon wax ak yéen Sam Seck Rijaal la, seen mbokkum taalibe bi. Jërëjëf.
Jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, ci émission bu am solo bi. Kon Serigne Cheikh Faty, Serigne Cheikh Ami, macha Allah, xam naa tey du ñàkk nga andi ñu ay kàddu témoignage ci ki nga xam mooy Soxna Bintu Zikrullah.
Cheikh Ami.
Gis nga ko sikar bu am solo bi nga xam ni def na ko, muy lu am solo, macha Allah, ci émission bi. Tey bu ñu doon andil ay kàddu témoignage, yan kàddu lay doon?
Asalaamaaleykum waa Benno 28. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di nuyu seen ñi leen di seetaan ak ñi leen di déglu fu ñu mën a nekk ci àdduna bi. Ñu ngi leen di nuyu, di siyaare.
Di nuyu suñu xaritam Serigne Mortala Fall.
Ndeysaan.
Di leen encouragé, di ko encouragé ci liggéey bi nga xamante ni soobu na ci. Ndax ñun biñ ci waxee, dama ko ne da nga ko xaw a yéex a def.
Dëgg la.
Waaye jamono Lamp Fall nga ko waroon a commencé.
Macha Allah.
Kon nëga ni waaye nag alhamdulilah rabbil alamin, site bi gis nañu mi ngi màgg.
Dëgg la.
Mi ngi avancé.
Macha Allah.
Kon nag moom suñu xarit la boo xam ne démb la, lépp lu mu nekk.
Dëgg la.
Ñu ngi ci ànd ak moom. Kon nag fas nañu ànd ak yéen ci site bi, dinañ fexe ba njaboot gi yëpp abonné si.
D'accord, ndeysaan, incha Allah.
Waa, jërëjëf.
Macha Allah. Muy lu am solo. Kon xam naa ñàkkul ay kàddu yu comme ni ma ko waxee rek, témoignage yoo xam ni yaa ngi ko bëgg andi ci ki nga xam mooy Soxna Bintu Zikrullah, noo ko gisee ci kër gi ak ya ci aju en tant que mag.
Waaw, Bintu day suñu rakk la. Ñoo bokk waajuru góor ak waajuru jigéen. Di suñu xarit itam.
Dëgg la.
Te mu ngi nii toog, loolu mën na ko seere. Ndax nit ak rakkam.
Dëgg la.
Ñu dund ba toll ni ñu toll. Ñu wax ni mësuñoo werante wala ñu xuloo.
Ndeysaan.
Mi ngi nii. Wax yu ñagas mosoo dox suñu diggante.
Dara.
Lépp lu muy dugg itam, da ci waxtaan ak man.
Dëgg la, ndeysaan.
Moo xam ñu nekk, moo xam ñu bañ a nekk. Lu muy waxtaan ak man lu nekk itam, damay xool bu doon man damay def.
Ndeysaan.
Ma wax ko ni ko yaakaar naa ni mooy baax.
Dëgg la.
Kon rakk la joo xamante ni rakk ju baax la.
Dëgg la.
Muy jàmbaar itam lool. Ndax ñu ci bari Bintu Ami. Comme niñ may woowee Cheikh Ami.
Ndeysaan, sëñ Cheikh Ami.
Waaw, Bintu Ami lañ koy wax.
Ndeysaan.
Ndax loolu waajur yi ñu bokk moo tax.
Dëgg la.
Waaye bu demee ba amaat nag garaatu Zikrullah, bëgg gi mu bëgg tur Yàlla te di ko dund. Loolu moo tax Zikrullah ji topp ci.
Ndeysaan.
Waaye bi muy gën a nekk tout tànk, ni ma daan woowee Cheikh Ami, noonu lañ ko daan woowee Bintu Ami.
Dëgg la.
Waaye nag boo gisee ñu demaat ba ci biir nag, Zikrullah bi topp ci. Turu Yàlla bi nga xamante ne nii mu ngi koy sikar. Ca dox ci jéego boo xamante ne nii àdduna bi yëpp gis nañ ko.
Dëgg la.
Ndax ay sikaram, li tàmbalee ci yaaman yoroom bi nga xamante ni mooy son bi ko lancé. Ak itam yeneen façon sikar yi nekk ci biir yëpp yëpp yëpp, da ngay gis ni nit ñi dañ koy consommé bu baax a baax.
Dëgg la.
Ndax man dama ab doxkat laa, damay dox.
Ndeysaan.
Waaye léeg-léeg ma dugg ci barab boo xamante ni dégg fay kàddoom, du ma sax leeral ni ñu demee dëgg-dëgg. Am na ñu koy jàllale, ñooñu duñ xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye loolu rek dafay firndeel ni rijaal.
Ndeysaan.
Rijaal ji nekk ci moom.
Ji nekk ci moom.
Ndax waaw, ndax suñu waajur da daan wax naan jigéen ñi def naa leen rijaal, góor ñi def naa leen rijaal.
Ndeysaan.
Ca kenn ku rijaal ba dëgg-dëgg rijaal mooy benn baat bu kenn ku wecc mbooloo. Kon taxawaay boobu moom la am, donte jigéen la.
Dëgg la.
Lii muy yëngu ca siiw ci lool, nit ñi di ko xam. Mi ngi ciy def fula. Mi ngi ciy def fayda. Ba pare itam sikar bi yim ciy dugal, da ngay gis ni maqaari jam xuruuf beeg xasida yim ciy dugal ak yooyu yëpp, da ngay gis ni lii jox na ko temps, yër na ko.
Dëgg la.
Loolu dafa nekk lu am solo, ñu ko ci encouragé bu baax. Di ko ñaanal itam Yàlla bu mu ci gàkk.
Amiin.
Yàlla bu mu ci juum itam.
Amiin.
Loolu lañ koy ñaanal ca itam fu mu ci bëgg a àgg moom moo ko xam.
Amiin.
Yàlla na ko romb.
Ndeysaan.
Waaw, loolu lañ koy wax ci barkeb xidma.
Ndeysaan.
Barkeb rijaalu la doole liggéey bi ñuy liggéey ci koor gi. Loolu lañ koy ñaanal.
Dëgg la.
Moom daal wax nañ li ñuy wax si moom, wax ji mënul bari ndax nit mu mënu leen bokk benn wàccuwaay ba pare itam.
Dëgg la.
Nga man di wax ci wax ji sori ci. Ci moom, ndax dafa mel looy wax sa bopp ngay wax ca am na yoo xam ne day am lu muy nur ca doonu ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Loolu rek moo tax, waaw, waaye suñu xarit la. Suñu rakk la. Jàmbaar la itam ci liggéey bi muy def.
Dëgg la.
Bokk na ci ñi sikkarkat yi nga xam ne man dama leen déglu. Waaw, du sikkar yëpp it nag moom la ñuy déglu fu ñu toll.
Dëgg la.
Waaye nag moom sikkaram moom yëpp dama koy déglu. Wax dëgg Yàlla, li ko war itam mooy fi mu ko teg. Fi mu ko teg rek la ko war a teg, waaw.
Dëgg la.
Kon yéen it dinañ leen gërëmaat encore.
Ndeysaan.
Bu dee amul leneen looy laaj.
Dëgg la, waaw, baax na, waaw.
Waaw, di leen wax ni itam ngeen gën a góorgóorlu rek.
Ndeysaan, incha Allah.
Jàpp të ba. Ba pare itam gën a góor jox liggéey bi itam àq bi war.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, su ko defee itam leneen li ci des moom, nit ñi ci boppam bu ñu gisee ngeen jox ko fula rek, ñoo ñëw jàpp ci.
Macha Allah.
Ndax seen jëwrin bari na lu xew rek maa ngi koy gis.
Wallaay ndeysaan.
Léeg-léeg jot gi bëriwut, waaye dama ko yónnee sama boîte. Heure bu ma bu guddi gi soree ma amee temps ma lire yëpp.
Ndeysaan.
Def sama commentaire ko kii.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax nag, di ko gërëm ndax sëñ Mortala, suñu waajur sëñ Amdi Seck Ridial, ca Dunyaa Jurbel.
Macha Allah.
Du tey. Boobu moom fa la nekkoon.
Dëgg la.
Moo ci njëkk a def émission ci rajo Dunya bu Jurbel.
Ndeysaan, sëñ
Boobu fii lañ jógee waxtaan ci.
Dëgg la.
Bis biñ ko njëkkee waxtaan ci rajo, Mortala Fall moo ñu invité woon boobu.
Ndeysaan.
Bi mu ñëw fii Lamp Fall itam. Liggéey bi mu fi doon def yëpp ñoo ko ànd.
Dëgg la, dëgg la.
Ba ni mu góorgóorloo ba jaar ci yoonu boppam.
Macha Allah.
Waaw, loolu dañuy firndeel rek suñu relation. Ba fii may wax yow, ñi ngi déggante guddi, ñi ngi déggante bëccëg. Dañuy firndeel rek relation bi mu am ak kër gi.
Dëgg la, ndeysaan.
Kër gi am na fi lépp.
Macha Allah.
Am na fi lépp.
Dëgg la.
Ni mu demee ak ñun, ni la demee ak sëñ Rijaal borom kër gi.
Dëgg la.
Ni la demee ak sëriñ Sam Seck Rijaal, ni la demee ak man mi, ni la demee ak soxna Bintu Sikrullah mi, ni la demee ak soxna Xadi Amti. Kon moom daanaka ñoo bokk baay, ñoo bokk lépp.
Ndeysaan.
Kon bu ngeen jógee foofu, dañ leen jàppe comme njaboot rek.
Ndeysaan, macha Allah.
Njaboot gi ñu jàppe njaboot gi suñu wet noonu lañ leen jàppe.
Macha Allah, Jërëjëf.
Sant nañ leen bu baax, gërëm nañ leen, jërëjëf.
Jërëjëf. Mu nekkoon Serigne Cheikh Amy Seck, mu doon andi ay kàddu yu seere ci ki nga xam mooy soxna Bintu Zikrullah. Tey ñu dalalan ko fii ci kër Baye Seck, Serigne Baye Ridial Seck mi nga xam mooy xalifa Serigne Amdi Seck Ridial. Muy émission boo xam macha Allah, nee naa leen ngeen bàyyi ko xel te abonné waat ci li nga xam ne mooy sunu site bi nga xam mooy Benno 28 tey sem. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dag daje incha Allah ba beneen émission ci émission Benno 28, muy émission Ndogul Ndaanaan yi. Jërë ngeen jëf.
Seen chaîne Benno 28, Benno 28, ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage, émission, documentaire, publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM, ngeen mën ko am ci Benno 28.
Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28.
Ak Benno 28, di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.